Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa As-Samadiyya Média Group, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou, waaye di teg nuyoo bi nag ci loxoy sëriñ Sàmb mu jot leen ñu ko mboolem waa majmuha bi yëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye di ndokkeel jullit ñëpp bi sifatin am, waaye di ndokkeel murit yëpp ci bis bu màgg bi ñu nekk di juróomi fan ci shahru Ramadan mubarak, juróomi fan ci weeru koor, weeru barkeel wu tedd wu màgg, weer wi nga xam ne weeru ngëneel la, weer wi nga xam ne ci la alquran wàcc, weer wi nga xam ne ci la guddi laylatul xadar nekk te gën junniy weer. Kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, waaye juróomi fan yi nga xam ne ci la jàmbaar ju tedd ju màgg, ki nga xam ne daa jeexal dundam yëpp ci alquran ak sunna, ki nga xam ne daa jeexal dundam gépp ci liggéeyal Cheikhul Xadim sëriñam waajuram di as Cheikh Souhaïbou Mbacké, ci la feeñoon, ci la gane woon àddina ci njaareem ci atum xalsasin 1335 ci gàddaay bi, bi sëñ bi demee njaareem ba am juróomi at. Kon ñi ngi ndokkeel ñëpp ci bis boobu, ci bis bii, di ci ndokkeel sama bopp, di ci ndokkeel jullit ñëpp, di ci ndokkeel murit yëpp, bisu ngëneel, bisu leer, bis bi nga xam ne ci la as Cheikh Souhaïbou gane àddina, di bis bu tedd boo xam ne taarix du ko fàtte. Sëriñ Souhaïbou bi nga xam ne daa bokk ci ñi nga xamee ne dundal nañ sunna, jariñ nañ jullit ñi ci biir ak ci biti, taalif nañ bàyyi fi, jàng nañ, jàngale nañ, yeete nañ, yedde nañ, laabire nañ, ñaaxee nañ, ñaaxee na, soññee na, joxe na ay nasiha, ay laabire yoo xam ne da ko wax ci làmmiñam, bind ay téere ba fi. Yàlla ñu ko Yàlla fayal moom ak Cheikh Souhaïbou moomu. Moom nag léppam dafay koor, léppam dafay koor, lu yéeme la. Koo xam ne koor nga gari àddina, waaye koor nga wàccub liggéey, waaye sa dund gi yëpp da nga koo jeexal ci jàng alxuraan ak jàngal alxuraan, te alxuraan ci biir weeru koor lañ ko wàcc, sahru ramadan allati unsila fihi alxuraan. Waaye yaakaar naa sax njort naa njortul ma njuug fajar gi mu wàcceeb liggéey fajaruk laylatul xadr la woon ci ni ñu koy tënkee fii ci murit gi. Te gis nga laylatul xadr moom itam mooy guddi gi nga xam ne moo nekk ci biir weeru koor te gën junniy weer. Kon gis nga sëriñ Souhaïbou bu léppam léppam rek dafa aju ci koor ak li koor làmboo, muy alxuraan yi ci wàcc, muy yonent bi ñu wàccee ci moom alxuraan ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou dërëm gépp ci sunna la ko teg, dërëm gépp ci julli ci yonent bi la ko def, julli dërëm gépp ci bëgg yonent bi la ko jeexal. Waaye alxuraan ji nga xam ne ci lañ ko wàccee moom itam dundam gépp da nga naan alxuraan la, ginnaaw ba mu nekkee alxuraan ju doon dox ci kaw suuf. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Xam naa nag tey fi ma bëgg a jaar ci waxtaan wi mooy dama bëgg indi ay xasiida yoo xam ne ay kilifa ak i borom xam-xam dañ ko def ci sëriñ Souhaïbou, nga xam ne bu ñu jàngee xasiida yooyu rek danañ xam dëgg dëgg sëriñ Souhaïbou. Sëriñ Mouhamadou Mamoun Ñang, yàlla na ko Yàlla dolli yërmaande ak njéggal, wax na ci sëriñ Souhaïbou, bind na ci marché bi tàmbale ci fa hal min xusuufin aw kusuufin li samsina wa am sulsilat ardun bi daari wa ma xawli. Waa ndax jant bi dafa muuru, ndax weer wi dafa muuru, wala tremblement de terre dafa am sama kër ak li ko wër. Fa ahin Ala bahril xulumi bi asriha Suhayb ibni xutbil xawsi ahmadin al fahli. Ma nga melal ne sëñ Suhayb bu mooy géeju xam-xam. Kon ma ngay jooy géeju xam-xam, ma ngay jooy sëñ Suhayb bi nga xam ne mooy doomi xawsi bi, kii xettali mi fi te mooy Ahmadul Xadim. Ma nga naan fa ayin ala xaami sharihati cheikhina Suhayb ibni xawsil xalqi zil majdi wal fadli. Nee na maa ngi jooy ki nga xam ne moo doon aar sharia. Nee na mooy géeju xam-xam, waaye nee na moo nekkoon ki daan aar sharia. Kooku mooy sunu sëriñ Cheikh Suhayb mi nga xam ne mooy doomi ki xettali mi fi. Fa ahin ala muhyi alxaqiqati wal huda Suhayb ibni muhyi diini wal xaqi wal adli. Maa ngi jooy ki nga xam ne moo beesal xaqiqa, moo doon dundal, waaw, moo doon dundal xaqiqa, moo doon dundal ak njub. Allahu akbar. Fa ahin ala sayxi tariqati sayxina Suhayb ibni jaarillahi sil xawli wa tawli. Allahu akbar. Melal na ko géeju xam-xam la, kuy aar sariya la, kuy dundal xaqiqa ak njub la. Ba àgg ci naan laqad kaana shaykhan aliman wa mualliman murabbin muraqin raidal laysi wa shibli. Nee na sëñ Suhaybu bu daal sëriñ la woon bu amoon xam-xam te daan jëfe xam-xamam tey jàngale. Waaye yemul ci loolu de, ab yarekat la woon, waaye muraqin la woon, dana daan tarbiya, tarqiya la, yéege la. Waaye nag ku daan tàggat gaynde la. Al laysa mooy gaynde gu nekk ci digg doolam, asiblu mooy doomu gaynde bu àggee ci mën a rëbb. Li mu bëgg a wax foofu rek mooy mag ak ndaw ak ñëpp la daan tàggat, ñëpp la daan defar. Lu waaye dëgër dëgër, lu waaye kii soo ñëwee sëriñ Suhaybu mu defar la, yar la, yéege la. Mu ne ku nooy la woon, mbarom rus la woon, ku amoon ñeewantal la ci mbindeef yépp. Laqad kaana sahlan layyinan za muru'atin, bu mbir bi jeexee. Latifan la woon, ku amoon ñeewanta la, ku daan dellu ci Yàlla la, ku daan laabire mbindeef yépp la, laabire matériel na ñëpp. Aqaama li taxfisil kitaabi madaarisan wa lil ilmi wal irsaadi lil julli wal kulli. Taxawal na ay daara ngir jàngale alquran ak xam-xam ak yare. Nasihun li ahli lxasri turan muallifun lahum kutuban fil fiqhi bil xaqli wan naqli. Nee na ku daan laabire ñañ jamono ñëpp lañ, taalifal leen ay téere ci fiq. Waaye ku weggu la woon, ku màgg la woon, jaamu koto Yàlla la woon, buy dox ndànk la daan dox, jàmbar la woon, borom xel la woon. Jalilun waquurun aabidun mutaabidun wa yamsil huwayna rabital jaxsi wal aqli. Allahu akbar. Mu ne taraahu samuutan daimal fikri mutrixa yutamtimu bil ayaati wa dikri fi layli. Nee na ku noppi la woon, foo ko gisee mi ngi noppi di xalaat Yàlla, di xalaat ci màggug sun borom ak mbindeefi sun borom yi. Foo ko fekk nag ma ngay tari alxuraan wala muy sikkar ci guddi yi. Fa mihraabuhu fi lmasjidi raxbu baytuhu yuraaqibu fihi alwaxtu lil fardi wa nafli. Nee na daal fa amsaaluhu fi suhri fa huwa Ibnu adhami wa sirru siqti wal jundi wa shibli. Nee na daal ki ñu mën a misaal, ki ñu mën a gam-gam la sëñ Suhaybu ci dëddu àddina mooy Ibrahima Ibnu Adham wala siri soxti wala junaydi wala shibli. Bu dee ci taalif nag moom kañ koy misaalal mooy alxasaali mi taalif Ihya Ulumuddin. Kon gis nga nii la ko sëriñ Mouhamadou Mamoun melalee ci xasiide gi, indi fi ak dëddu àddinaam, indi fi ne day taalif, indi fi ne ku noppi la woon, kuy xalaat la, kuy jàng alxuraan la, kuy sikar la, ku màgg la, ku weggu la, jaamu ko Yàlla la, ndànk lay dox, borom xel mu rafet la, dafa laabiire ñooñ jamono ñëpp, taalif ay téere ci fiqh, taxawal ay daara ngir jàng ak jàngale ak yare te amu ci xàjj ak Seen nekkoon sëriñ bu xam tey xamle, sëriñ buy jëfe xam-xamam, sëriñ buy yare, sëriñ buy yéege, sëriñ boo xam ne day tàggat ñëpp, nooyoon, nekkoon nit ku mënoon relation humaine, nekkoon ku am ñeewantal ci nit ñëpp, ba ku am ñeewantal ci nit ñëpp, daan dellu ko, daan nekkoon ku daan dellu ci Yàlla, awaab ak munib, daan laabiri ñëpp, nekkoon koo xam ne mooy sàmm sariya, nekkoon koo xam ne mooy dundal xaqiiqa, nekkoon koo xam ne mooy dundal ak njub, nekkoon géeju xam-xam. Kon nii la ko sëriñ Mouhamadou Mamoun Niang melalee ci marsiyaam boobu. Waaye bu ñu àndeek sëriñ Abdourahmane Bousso di waajuru sëriñ Sam Bousso, danañ gis moom itam li mu wax ci sëriñ Souhaïbou. Moo tàmbale ci saaxi balix taxiyati wa salaami li salil xadimi xawsil anaami. Ah, yow sama mbokk, samay nuyoo jotlil ma ko doomi Seexul Xadim ji nga xam ne mooy xet li mu defi. Waaye nag doomi Seexul Xadim jooju may jot la nuyoo, kooku mooy aalimun aamilun jawaadun taqiyun xudwatu saalihiina xayru humaami. Kooku mooy sëriñ Souhaïbou bi nga xam ne boroom xam-xam la woon, boroom xam-xam bu daan jëfe xam-xamam la woon, waaye ku tab la woon, waaye ku ragal Yàlla la woon. Moo nekkoon royukaay yu ñu baax ñëpp, waaye moo nekkoon xayru xumaami, moo nekkoon xayru xumaami, boroom yitte ju kawe, di ab sang, di jàmbaar, di ko tab. Baatu xumaam yooyu yëpp da koo làmboo, boroom yitte ju kawe, tab, ab sang, xumaam yooyu yëpp dana ko fare. Ku kawe yitte, ku jàmbaare, ku tabe, joxewaa kon ku am xel, loolu yëpp baatub xumaam da koy firi. Neen nag mooy xayru xumaam moom sëriñ Souhaïbou. Mu tegaat ca ne kaana wallahi malja'an wa muxiisan li athira sunubi wal asaami. Mu ne waat naa ne sëriñ Souhaïbou wéeruwaay la woon, daan xettali koo xam ne ni bakkaaram da koo jàpp ba mel ne captifam la, da daan xettali koo xam ne daa bari bakkaar ba mel ne jàpp ba mel ne bakkaar yi da koo tëj. Mu ne daalika saydul karimu Souhaïbou saahibul fadli wal ula wasalaami. Kooku mooy wax daal, mooy sang ba, mooy ku tedd ka, mooy Souhaïbou, mooy borom ngëneel la, mooy borom kawe la, mooy borom jàmm ji. Xul lahu inna sal fata xad ata yatlubu min ka rida wa naylal maraami. Wax ko ne ko yow sama àndoo bi, ne ko cam si ñëw na di sàkku ngërëm ak am fajug aajo. Huwa bil baabi waaqifun fi intisaari xawlu man xaala udxulan bi salaamin. Mi ngi taxaw ci bunt bi di xaar ko ne ko duggal ci jàmm. Mu ne ko anta yaa sayxu maqsadun wa mahattun li muridin yaroo mu xosal xitaab. Yow sëñ Souhaïbou daal sëriñ nga bu ñu jublu, wàccuwaayu murid buy sàkku mujj ko rafet nga, mujj ko rafet. Kon lii la sëriñ Abdourahmane Bousso wax ci sëriñ Souhaïbou. Gis nga ni mu ko melalee ci ne boroom xam-xam la mu daan jëfe xam-xamam, tab, ragal Yàlla, royukaay yu ñu baax ñi, di gën gi jàmbaar, jàmbaari fakkatal la, di borom yitte ju kawe, di borom yitte ju màgg, nekkoon wéeruwaay, nekkoon xeetalkaayu borom bakkaar yi, nekkoon ab sang, nekkoon noobal, doonoon borom gëneel ak kawe ak jàmm, nekkoon jubluwaay ak wàccuwaayu murit buy sàkku mujj ko rafet. Kon loolu la sëriñ Abdourahmane Bousso wax. Bu ñu ñëwee ci sëriñ Alxaaji Mamor Mbàkke moom Cheikh Mahamadou Fadil, moom itam noonu nee na cheikhi Souhaïbou karimun kaana muxtaara baynal kiraami wa naxwillaahi mixdaara. Sama sëriñ daal mooy sëñ Souhaïbou, ku tedd, ku ñu tànn ci biir tànn biir ñu tedd ñi, waxtu wu ne mi ngi teew ci wetug Yàlla, Di sàmm sariha ci Touba, di beesal diiney Moustapha ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Xaami sharihati fi Touba mujaddidi diinil Moustapha al xaqi ilaanan wa israara. Allahu akbar. Mu ne moom wàccuwaayam, martabaam nëbbuwul ci mboolem nit ñëpp, ñëpp xam nañ ko. Lam yaxfa inda jamihil qawmi rutbatuhu wasiituhu bayna ahlillahi xattaara. Nee na ku sagal, ku siggil murit yëpp la, te loolu nëbbuwul ku siyaara ji. Raxsul muridina turan kaana murtafiha bihi wa dalika laa yaxfa liman saara. Nee na sëñ Souhaïbou nag ñaari àndandoo la amoon ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, muy alquran ak sunna. Wa saahibaahu kitaabullahi jalla wa ala wa sunnatil Mustafa sirran wa ijhaara. Nee na kër sëñ Souhaïbou nag moom këru xam-xamu diine la. Lii moom murid yëpp xam nañ ko, ku jege ku sori. Wa daaruhu daaru ilmu diini yaxrifu saa jamiul muridina xaafihi wa man Jaara. Nee na nag ku ñëw di siyaare sëñ Souhaïbou ngir sàkku àddina ak wujju àddina muy alaxira, da nga texe, dañ la jéggal sa bàkkaar, nga mel ne ku siyaare Sarsaara. Inna allazina ila Sarsaara xat xasadu ziyaarati faaruqo daarin aw saara. Ku siyaare sëñ Souhaïbou rek am loolu. Kon gis nga ni mu ko melalee moom itam ci ne ku tedd la, ku ñu tànn la ci biir tànneef yi. Waxtu wu ne ma ngay bàyyi xel Yàlla, ma ngay sàmm sariha, ma ngay beesal diine yonent bi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Ñaari ànd la am, muy alxuraan ak sunna, ci la jeexal dundam gépp. Këram këru xam-xam la ak diine, lii ñëpp xamees na ko. Fi may jeexale nag mooy indi ñaari xasiida yoo xam ne nii ñaari sëtam ñoo ko def. Kenn ki di Sëriñ Fàllu moom Sëriñ Abdul Ahad moom sëñ Souhaïbou, ki ci des di sëñ Xalil moom Sëriñ Moustapha Habsa ak soxna moomi moom sëñ Saaliw. Ku ci ne def na ci maamam ay bayit. Ñaar yooyu laay jeexale. Cheikh Mahamadul Fadil moom Cheikh Abdul Ahad moom sëñ Souhaïbou nee na: al mawtu yamsi wara an naasi mujtahida yalqaahu fi baxtatin xumrun wa rashada. Nee na dee daal mi ngi daw ci ginnaaw nit ñi di farlu, te ku jub ak ku dese yépp da nga dajeek dee ci mbett. Noonu la ko tàmbalee bàgg ci cheykhun taqiyun faqihun aadilun warihun wa aarifun kaatibun suufiyun waqat abada. La ko jiitu nee na ko: yow sëñ Souhaïbou, bi wàccub liggéey di ñëw ci yow de, fekku la nga tiit wala nga jàq de, dala fekk nga kontaan bég, sa dënn ubbeeku, nga am ak cofeel gu dolli ko ci dajeeg Yàlla mi al Ali, Yàlla mi asamat. Kookee nag di sëñ Souhaïbou mooy ki nga xam ne diirub jamono yitteem musta dañ di aji kawe jëm ci Yàlla. Kookee sëñ Souhaïbou mooy ki nga xam ne dafa dëddoon àddina, waaye kookee sëriñ la bu ragal Yàlla, ku dégg fiq la, ku maanu la, ku sàmm la, ku xam Yàlla la, bindkat la, suuf yu la bi kulli maa lil kalimati min maana, waaye jaamukatu Yàlla woon. Nee na sëñ Souhaïbou boo ko gisee sa xel dem ci Yàlla, xaalam dafay sawarloo ab murit. Waaye ardal xadima bi qur'anin yudabbiruhu wa bi taalumi wa taalimi man qasada. Cheikh Mahamadul Fadil moom sëriñ Abdul Ahad moom sëñ Souhaïbou nee na sëriñ Souhaïbou gërëm loo na sëñ Tuubaa ci alquran jum daan jàng te di ko def tadabbur, waaye gërëm loo na sëñ Tuubaa ci jàng ak jàngale. Allahu akbar. Nee na mihrab yi ñu ngi jooy sëñ Souhaïbou, armeel yi ñu ngi koy jooy, picc yi ñu ngi koy jooy. Ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla nekk ci moom, ci barkeb yonent bi nga xam ne Mooy ramb ñi tooñ ak ñu jub. Alayhi min rabbina asna rida abada bi jaahi man yasfahul jaani wa man rasada. Lii la Cheikh Mahamadul Fadil moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Souhaïbou wax ci sëriñ Souhaïbou. Bu dee Cheikh Khalil moom sëriñ Moustapha Habsa, moom itam ma nga tàmbalee marsiyaam ba ci hal ataaka al hadiisu xan zaalika al layli allati jalla fihi xatbun azimu laylatal qadri xiina matla fajrin minhu amal waral jawa wal wujumu is ataahum naayun li cheikhin jalilin wa huwa lil jiili umdatun wa sahimu xad ataahum nahyul xumaami shuaybin man salaatan fi leyli kaana yudimu. Allahu akbar. Di wax bis bi nga xam ne ci la sëñ Souhaïbou wàcc liggéey ci fajaru laylatul xadr googu. Bañ leen tàggee sëriñ bu màgg boobu, sëriñ boobu nga xam ne kan la woon, njiit la woon ci mas gépp, sëriñ boobu nga xam ne xumaam la woon. Wax naa ko, xumaam mooy borom yitte ju kawe, borom yitte ju màgg. Xumaam dana tegtale ab sang ku tabe, jàmbaari fakk tëla. Mu ne waaye sëñ Souhaïbou moom xumaam la woon, waaye daa saxaloon julli ci guddi yi. Man salaatan fi layli kaana yudimu wa siyaaman wala yamullu bi darsin wa dawaaman rida abihi yarumu. Nee na sëñ Souhaïbou ba mu tamit da daan saxal di woor bëccëg yi te du yokkat ci jàngale, te it waxtu wu ne diirub jamono ci dappitu ngërëmal waajuram di sëñ Tuubaa rek la doon sàkku. Yaskurullaha rabbahu kulla hiini wa ani charri wal xataa'i yasuumu. Waxtu wu ne ma ngay tudd yàlla boroomam moom sëñ Souhaïbou, te nag lépp luy aw ay wala njuumte sëñ Souhaïbou moom da caa jàpp jamonoom, da caa wor. Wa ani charri wal xataa'i yasuumu. Dafa indi baatub sawum googu ci maxnaa loxo bi, te mooy nga jàpp sa njàmbur ci dara. Mu ne fa kitaabullahi yaxrifu anna cheikha hibbun lahu sadiqun xamimu. Nee na téereb yàlla bii daal xam na ne sëñ Souhaïbou bi muy soppeem la, xaritam la, soppeem la, xaritam la. Lu mu ca teg nee na kaana yuxyi al uluma fi kulli waqtin wa lahu fi al ulumi addun azimun. Nee na sëñ Souhaïbou daal da daan dundal xam-xam ci waxtu wu ne, te nag am na cër bu màgg ci xam-xam. Ku xool li mu taalif, xool li mu jëf ci xam-xam, te nga xam ne lii Cheikh Khalil mu sëñ Moustapha Habsa wax lu wér la. Mu ne fas alil ahlak ahlahu kam miatin min tawaalifa xaaka wa huwa yasuumu. Allahu akbar. Mu ne nasara al ilma wal hidayata xatta saxara nahju li sababil xawimi. Ah, tasaare na xam-xam, tasaare na ak njub ba ndaw ñëpp xam nañ yoon wu jub ba. Waaye nag wa huwa laysun li kulli aadin athimin wala wali man yabtaqi sawaaba naimun. Sëñ Souhaïbou daal daa mel na yonante bi, kiltaa yadayhi laha sahyun tulaasimuhu baslun wa baxsun liman laano wa man jaaro. Basirun la, nadir la, tab la, taw la, waame la, waaye gaynde la. Ni ko sëñ bi di jàngale ci gis bu ma waxee bëgg yooyu. Mu ne waaye sëñ Xalil mu sëñu saab sa nee na sëriñ Souhaïbou daal gaynde la woon ci képp koo xam da ngay jalgate tey def bàkkaar, waaye nag képp koy sàkku ak ñub xéewal la woon ci yow, àjjana la ci yow. Moom de daraan jàppale di dimbali jirim yi, ñoom ñëpp mu yërëm leen, am ñeewantal ci ñoom. Wa huwa wallahi lil yataama simaalu wa li kulli minhum raufun rahimun. Yacbudullaha rabbahu fi layaali wa li diinillahi ruknan yuqiimu. Day jaamu yàlla boroomam ci guddi yi, nekkoon di taxawal kenu diine. Mu ne xat bakkaat dikru wal xadiisu alayhi wa kasal xawmu kulluhum wal hulumu. Alxuraan jooy na sëñ Souhaïbou, xadis jooy na ko, Nit ñëpp jooy nañ ko, xam-xam jooy nañ ko. Mu tëjee ko fa ala xayril anbiyaai jamihan maha sihaabin lahu salaatun yadumu. Am na benn waykat bu wax lillahi min abdin taqiyin naasihin xad xaasa faxran bal sarafan wa suxdadi xad xaasa fi dunya naqiyan muqriyan cheykhan adiban aylaman xisnan sanada ahni Suhayb ibnul Qadim al Murtada al aalim al xarmil karimi sayidi. Benn jaam bu xeebu nee na yéem naa ci jaamu bii ragal Yàlla tey laabire te làq tedd nga, làq pukkare ak càng, dund na ci àddina di ko set ko xëy di jàngale Alxuraan, di sëriñ buy yare, nekk xaayaan, nekk tata, nekk wéeruwaay. Nee na kooku may wax mooy sëriñ Suhayb mi nga xam ne mooy doomi Xadimul Murtada, boroom xam-xam ba, sang ba, ku tedd ka. Xad kaana sahlan layyinan nadban alama akrim bihi min Ibnu xutbin mufradi. Ku nooy la woon, ab sang la woon, alam la woon. Ah, yéem ko ci doomu xutb bi nga xam ne mooy xutbu mufrad. Nekkoon na sëriñ bu xam Yàlla, nekkoon ku am xel, nekkoon géeju tapp, nekkoon ku daan yare, ku daan orienté. Xat kaana cheykhan aarifan wa lub bahri nada xat kaana fiina mursida. Wasal bihi Tuuba wasal xan xaalihi fal xaalu xaalul mari xayru saahidin. Mu ne bi tuqaa wal birri tashhadu xaalahu xad jahada fil islaami bil xalbi jasad. Ah, laajal Tuuba, laajal xaalam. Nee na xaalu nit ki mooy gën gi seere. Neen sëñ Suhaybu nag moom xaalam mooy li muy seere mooy ragal Yàlla ak mbaax rek. Jihaad na ci lislaam ci xolam ak ci jëmmam. Muhyil xaqiqati wal huda fil alani zu haybatin laysa l hida sahidi. Dundal na xaqiqa, dundal na njub ci lu wér, waaye ku wegal woon, ku amoon wegel la, noon la ci gay ci noon, gaynde la ci noon yi, waaye ku dëdd àddina la woon. Kon kooku mooy sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu. Bokk na ci ay waxam moom sëriñ Suhaybu, mu ne Yàlla nu Yàlla musal ci waru ak wore ak jayu ak jaye, te saxal ñu ci diine ju wér ci sunu dund ak sunu dee ak ba faw, amin. Diine ji nga xam ne ku ci ne yaa ngi ci lu wér, ku ci newul newul ci dara, te du dara, te du dara moom diine ji, te du dara lu may luñ la digal nga def, luñ la tere nga bàyyi. Nee na tere itam bari na lool, waaye la muy bari bari la ci gën a ñaaw, gën caa mata gaaw bàyyi te gën caa ruslu ci kuy tuddoo ab taalibe, moo di mu kàllaf muy dem ci këru jigéen benn mu defa wuti tib bu mu sex, waaw mu defa wuti tib bu mu sàq mi, wala guux bu mu naan, wala mu defa waxtaane. Ñaaw na lool te ruslu, te rusloo na, te rusloo na ka muy tuddoo. Ba ma ko yëgee ak bu ma ko yëgee ak bu ma ko yëgul, tey ak ëllëg fa ñu jëm. Allahu akbar. Mu ne war na képp ku tuddoo ab taalibe muy wattoo dem ci këru jigéen ci lu dul ñu di ko fay liggéey loo, mu def ko daal di dem, mbaa lu ko may mi ngi ci fen wu weex tàll te deesu ko limaale taalibe yi ci taalibe yi tey ak ëllëg. Mu ne war na itam kuy sóobu aw yoon mu seet ku mu defe ne moo ko gën a xam yoon wa te laabiir, mu laaj ko pakki yoon wa ak ndog ya, te lu mu ko ca wax mu gëm ko te defe ko na mu ko ko waxee, mbaa lu ko may moo wacc boppam, kenn wacc ko. Ku laajul moo wacc boppam, ku laaj ko xamul moo waccalu. Waaw, ku laaj ko xamul mu wacc la, ku laaj ko xam te laabirul mu sonal la, ku laaj ko xam te laabir te defoo lam la wax ku perte la te wàcc boppam. Lam la sant nag, ku laaj ko xam te laabir nag lam la digal soo ko defee seen ak mujj mooy santante. Yi wax yu am solo la, wax yu jara bàyyi xel la, muy kàddu yoo xam ne daana jóge ci sëriñ Suhaybu, yenn yi ñu am ko ci mbindam loxo muy lu wér a wér. Kon daal mbokk yi, mën na ma taxawlu foofu, ndax waxtaan ci sëriñ Suhaybu moom naan guy dolli mar la. Loo wax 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 du tax nga jeexal ay jaar-jaaram, du tax nga jeexal jikkoom yu tedd yi, du tax nga jeexal melam yu sell yi. Te it nag loo xam ne loo ci am lu mu bari bari doy, loo ci am nga ko doyloo. Kon maa ngi dog ngànt, di jéggalu, di baalu àq, di jeexalee fa ma tàmbale woon, mooy ndokkeel ñëpp ci bis bii di juróomi fan ci weeru koor, te mooy bis bi nga xam ne ci la sëñ Souhaïbou gane woon àddina, moom Cheikhul Khadim. Sëñ Souhaïbou bi nga xam ne alquran ju doon dox la. Soo bëggee xam jikkoy sëñ Souhaïbou, jàngal alquran, bépp jikko ju rafet yoo ci gis rek jikkoom la woon. Te jeexal na dundam gépp ci alquran, jàng ko ak jàngale ko. Tey ñaata junni, ñaata junni ñoo mokkal alquran ci sëñ Souhaïbou, mokkalee alquran ci ko mokkalee ci sëñ Souhaïbou. Kon dundam gépp alquran la. Yàlla na fi Yàlla yàggal ab xalifaam sëñ Cheikh say, yàggal fi mbooleem njabootam gi, rawatina borom ëtt bii di a Cheikh Abdou Samad. Kon ñoo ngi ndokkal ñëpp di dog ngant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.